Salaamaaleykum téléspectateur, téléspectatrices yi Oxy 7 TV, rawatina Oxy 7.net. Man seen xarit, seen doom jàq si sax ma damel, ñëwaat naa seen émission bu mag bi di aada ak cosaan. Nee naa leen aada ak cosaan nag, saa su nekk si cosaan ak aada bi may génne. Tey nag li ma sol kenn du naataabale ban aada laa génne wala ban cosaan laa génne. Dañoo ñëw ba diwaanu Caaro yi géej, ñëw fas ne fekk sa fi kàngam bu mag nga xam ne soo ko xoolee rek xam ki mu doon. Dafa def si di lébu lu am solo, liggéey si lébu lu am solo. Ñu ñëw fii fas yéene waxtaan ak moom si wàllu cosaanu aada lébu. Nee naa la lébu aada ak cosaanam yaatu na. Tey nag dañ siy laal benn pàcc bu ndaw rek, fas yéene waxtaan seex moom muy wàllu ndaw ràbbin. Balaa ñoo xus si waxtaan bi nag, dama koy bàyyi mu nuyu ak téléspectateurs yi koy seetaan. Malick, maa ngi lay nuyu.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmaani rahim, maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim, siratal lazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala daalin. Yaa booy, maa ngi lay nuyu, di la sant, di la gërëm bu baax a baax a baax. Delloo naa la nuyu bu baax.
Waaw Malick, tey nag dañoo ñëw ba fii diwaanu Caaroy, ñëw fekk se la fi ak sa troupe, ñëw nag fas yéene waxtaan ak yow si wàllu gumbe. Ñu gis gumbe ak ndaw ràbbin mu nekk ñaari tëgg yoo xam ne dañ ko ñu bëri xamuñu lan lay signifier. Tey nag ñu kon ko yow sa domaine la si ngay yëngu, ñu fas yéene ñëw aada ak cosaan tey waxtaan ak yow si waa lan mooy ndaw ràbbin ak gumbe.
Waaw yaa booy, sawar naa trop tontu si sa question bi nga ma laaj, waaye nag bala ma ko tontu damay nuyu waa Caaroy Géej, di nuyu waa Sénégal, di nuyu àdduna gépp, ndax doonatuma maaligu Caaroy nag, doonatuma maaligu Sénégal, maaligu àdduna gépp la. Di nuyu waa Caaroy nga xamante ni tey lu ma doon rek ginnaaw Yàlla ñoom la. Man leen nuyu ñoom ñëpp, ku si nekk sa tur ak sa sant. Beneen bi ma laaj nag muy wàllu ndaw rabbin at gumbe. Soo ma si laajee naa si sawar, ndax ñu bari ñoo ngi juwaatle li nga xamante ni mooy ndaw rabbin at gumbe. Ndaw rabbin ak gumbe bokkul, bokkuñu way, bokkuñu tëgg. Ñu bari nag dañu jël ndaw rabbin ba si yàgg jël ko enseigné ko at gumbe. Bu si nekk ak sa domaine. Loolu nag lébu dëgg-dëgg, su lee lébu dëgg nga muy waa Yoof ak war Ngor, Wakaam yooyu ñuy lébu piir, ñoom duñ ko jiwaa, xam nañ la li may wax bu baax a baax. Ñoom xam nañ ndaw rabbin ak gumbe bu baax a baax.
Waaw Malick, la moo tax ñu jël ñaari tëgg yooyu di ko boole ci benn tëgg?
Waaw, loolu lébu dëgg li ma la wax, ma lébu dëgg duñ ko def.
Duñ ko
Ku lu lébu di former ab troupe rek ñëw ni kaa liñ taxawal ndaw rabbin, ñooñu ñoo koy def. Waaye lébu dëgg am dëgg-dëgg, xam ne yow mii lébu lii mooy sa cosaan, doo ko boole mukk.
Ah, lébu daal mooy mën a différencier ñaari tëgg yi.
Dëgg, waaw, voilà.
Te duñu benn. Léegi ñaari tëgg yi bana benn bu nekk nan lañ koy tëggee?
Su lee ndaw rabbin dafa am tëgg boo xamante ne mooy tawrandagin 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 tawran gin zanzagin tas gin ran ran gin zanzagin ngay jeex di dem. Boobu ndaw rabbin la.
Jeexi nii mooy ndaw
Mooy ndaw rabbin bi nga xam ne moom ngay sànni sa loxo si kaw mooy gumbe.
Mooy gumbe.
Gumbe leen gumbe fi xew dani door a jóg. Maam Yàlla yaa wàcce gumbe mu dik seytaane. Boobu gumbe la. Boobu mooy rocca gi ca gi gin. Boobu gumbe la spécial. Moo tax man leen bokkul.
Léegi ñoom ñaari tëgg yooyu noonu fan ak fan lañ koy feccee?
Comme fan ak fan?
Lañ koy feccee boog ñaari gumbe boog.
Waaw.
Ndaw rabbin si yéen fan lañ ko mën a feccee?
Mën nañ ko feccee
si ay festival wala yéen ay rawante gaal yi ngeen di taxawal.
Di lee rawante gaal.
Wala dara.
Fépp lañ ko mën a feccee. Fépp foo xamante ni kilifa yi lébu moo nga fa. Sa soxla ñu mën nañ ko faa ñëw sigil ko ko feccal ko fa. Rawante gaal dañ ko fay fecc. Mitin dañ ko fay fecc.
Naa mitin.
Mitin dañ ko fay fecc. Spectacle ci dem na ba léegi sax ki nga xam ne day def céet, ñu koy maye, bëgg a génn cosaanam, day woo troupe ndaw rabbinam mu ñëw ñu juyal ko.
Ah, mu mel ni wàllu cosaan ak aada.
Voilà.
Waaw, léegi yow si troupe yooyu laay nekk. Ma gis la nga yor troupe. Muy nekk ñaari troupe. Bu xale ak bu mag. Nga diriger leen ñoom ñaar ñëpp. Maa léegi est-ce que yomba na en tant que góor ngay diriger ay mère? Xale sax garaawul na, xale yi mën nañ laa topp. Waaye man damay gis mère yoo xam ne nii yow yaa ñoom mën nañ la sax jur. Nga diriger leen, est-ce que tamit yomba na ngay déplacer ay mag ak fecc bi ni mu mettee?
Ah, su lee troupe bi ma yor muy troupe bu Caaroy, yomb na trop ndax déggal nañ ma. Lu ma leen wax aywa, ñu ne aywa. Metti na nag pour yor leen, waaye il faut yow muy góor nga muñ. Xam nga tey ji nga nekk góor nekk si biir jigéen di jouer dafa doy waar trop. Di nga dégg lu nekk. Waaye da ngay tëxlu rek, yow yaa gëm li nga gëm rek. Ni aywa foofu la. Yàlla dafa def ma yor ay xale.
Yor ay mag. Léeg-léeg ma boole mag ñi xale yëpp ñu dem jouer.
Ñu dem jouer.
Léeg-léeg ñu laaj ma xale kase, ma yóbbu xale yi bàyyi mag ñi. Ça dépasse ñi ki nga xamante mooy promoteur bi mooy soxla xale wala mag.
Ah ok, moo tax nga yor ñaari Léegi Troupe bi ñoom ñaar ñëpp ñoo bokk tur wala?
Ma yor ñaari troupe yi. Ñoo fekk xale yi dooy xool maire yi, mag ñi si kaw seen yaay lañu.
Ah, mag ñi seen yaay la. Seen doom la ñuy indi ci troupe bi.
Waaw, mag ñi seen i doom leen indi ñuy lii, waaw.
Kon ànd bi moo rafet ba tax ñu kii.
Moo indi seen doom, su ñaawoon ki seen doom duñ si bokk.
Ndax yow sa troupe bi Caaroy kese la yem wala da ngay génne yeneen festival yi di dem di fa jouer, am Caaroy kese ngay jouer?
Li si ëpp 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 Caaroy laa koy joué ndax mooy sama base.
Caaroy.
Lu ma am tey ginnaaw Yàlla Caaroy la. Waaye teewul nag troupe yi nekk fii yëpp, bi du ko daggee fukki penc yeeg ñaar rek, troupe yi fi nekk yëpp ñëpp samay nit lan. Damay dem ci ñoom ni dama leen soxlaa ñuy ñëw, muy Yoof, Barñi, Wakaam, Mbaaw, yéen Tubaab Jalaaw, ñëpp dama fay dem ñëpp.
Ci troupe yi.
Ci troupe yi fi yëpp Waaw, dañ may soxla may dem.
troupe yi. Caaroy fii ñaata troupe moo fi nekk?
Fii dooy xool amoon na benn troupe bu naan Faaleen.
Faaleen.
Mooy fi maxu lébu gu dëkk.
Maxu.
Troupe boobu troupe bu mag la woon. Mën naa ni troupe boobu suñu mën naa ni moo jur ñun suñu troupe. Ndax troupe boobu ba mu demee ba fay man ma ne ban dem ba nekk ay mag si lañ ñëw relever jël lenge yi.
Daal lenge yi.
Waaw, troupe boobu nag ba presque bu Faaleen bi mooy dox ba léegi ba tudd tey troupe bu Maam Ngeesu bu Thiaroye-sur-Mer. Troupe bu Maam Ngeesu. Troupe ki nga xam moo ko taxawal moom lañ ko tuddee muy troupe bu yaay Baayam Diouf. Waaye teewul ba léegi troupe bu yaay Baayam Diouf bu Maam Ngeesu la ñuy wax, dañ koy boole yëpp daal wax.
Lan moo tax ngeen di différencier ñaari troupe yi?
Ñu différencier.
Troupe yi ngeen koy différencier comme ngeen tuddee ko bi jógewaat foofu tuddee ko waat beneen troupe, lan moo tax loolu?
Lu tax loolu mooy troupe bi ka ko sosoon. Yaay Baayam Diouf moo ko sosoon, ñu naan troupe bi yaay Baayam. May jàng di dem di def ay séminaire, di dem ay Dakar di xool ay séminaire ba gëstu ni troupe wu ndaw rabbin rab lañ ko war a tuddee wala tur woo xamante ni mooy loolu. Ci laa gëstu ba xam ma ni laajte benn kilifa bu am solo muy Abdou Khadre. Abdou Khadre Gaye moo jiite lébu yi nekk Sénégal yëpp. Ci laa ko laaj, mu ne ma seen rab nan la tudd foofu? Ma ne ko tur ñun la rabu caare yi moo ngi tudd Maam Ngeesu. Mu ne ko seen tur pourquoi mu ne leen ko tuddee tur bu Maam Ngeesu bu Thiaroye-sur-Mer? Ci laa jëlee tur woowu indi ko imposé ko gars yi sa femme yi, ñu ne ma loo def baax na, ci laa ko tuddee.
Léegi yow lan moo la attiré bokk ba nga dem jël yow mu def jaral la troupe bi, jaral la nga dem di defi ay recherche ba ko war a mën a tuddee rabu dëkk bi?
Voilà, soo la ma ko jaral sama bëgg-bëgg. Ba pare dafa am ay américains yu fi ñëwoon def ak Abdou Khadre benn genre kii daal, nu ma koy am na nu koy waxee si tubaab daal. Du genre réunion yooyu ñuy daje di def genre réunion yooyu, si laa ñëw ñuy def ay séminaire affaire yooyu, si laay dem di jàngaat lébu. Mën nga koo doon.
Mel ni yow da ngay dem si lébu gi nga nekk, da ngay dem di si jàngaat.
Di gëstu.
Di gëstu.
Di gëstu yu bari.
Lu am solo la ni da loo mu demeen boo mënti nekk da nga see war a gëstu.
Di gëstu.
Bu baax a baax.
Yu bari dama siy gëstu bu baax a baax. Fu lébu gi xewle rek damay dem, sama dem yëpp nag pour gëstu lébu gi ak nu muy taxawee ak lu indi léboog yooyu yëpp dama koy gëstu.
Waaw, mu nekk lu am solo comme li mu wax rek, nit loo nekk lu nekk da nga kaa war a gëstu, xam li nga doon mooy lan, xam li xam yow yaay kan d'abord. Nit soo xamee yow yaay kan rek doo sonn, soo xamee fi nga bokk doo sonn. Ba tey yéen a ngi seen émission bii di aada ak cosaan. Nee naa leen saa su nekk ak aada bi may génne, saa su nekk ci cosaan bi may génne. Tey nag Malick lañ fi invité fii si Caaroy Géej, fas yéene waxtaan ak moom ndaw rabbin. Malick, ba tey maire yi si troupe bi laay ñëw ba tey de, ndax ñun looloo ñu tax a jub troupe bi. Est-ce que tamit festival kase ngeen di fecce wala yéen wala yow programme day am rek nga jël sa bagage nga dem, am da ngay xaar ñu woo la, wala yow comme ñi ko gars yi waxee feccekatu VIP nga daal?
Waaw, loolu tamit naa si sawar trop. Xamal ni Malick programme boo fa boo ko gis, dan lu am solo moo ko yëkkati. Nekkuma Malick moo xam ne damaa yor sama troupe, fu ma dégg programme ni aca femme yi nañ leen dem, déedéet. Lamb yi nga may gis.
Lamb yi.
Dan may fay.
Surtout lamb yi, ah dañ lay fay.
Lamb dan doo ma fayul du ma dem.
Ah.
Bi amoon buy passé nii.
Waaw.
Problème mu 50 000 moo dox sama diggante ak promoteur bi.
50 000.
Ñu dem mu jaral ko mu dem jël ay xale yu ndaw, mooy bi amoon bii passé nii.
Passé nii.
Man dama am ànd ak mbooloo, bëgg naa ku dem soo ñëwee sa xol sedd. Danga may fay lu mat ma déplacé wu dem. Soo ma fayul lu mat ma toog déglu, su ma mënee déglu baax na. Teewul ba mu amee ñu jël ay xale stade ba genn wàll gi yëpp, parce que Mouhamad Rasulullah ñëpp di ma woo, Malick ñii ñoo ñen ñii yaa leen dàq a fecc, man leen ah nan dem rek, Yàlla baax na daal. Waaw, ku nekk ak sa wërsëg.
Si fay boobu noonu ngay wax noonu, Est-ce que yow tamit sa loxo doo ko diisal ba mu diis, ndax dinañ la gis nga ànd ak artistes yu baree bari?
Xam nga tey Malick di dem di fecc ay clip, di fecc ay làmb, ay mitin, di ànd ak Baaba Maal di dem di ne sa yow doo ma xamee dëgg, war nga xam ne kii li muy def xadar la koy demee, day dem ba mu jeex takk.
Day jeex.
Damay dem ba mu jeex takk, dama koy jox gëddëm ba mu jeex takk. Kon am na loo xamante daf may jaral rek, daf ma koy jaral, may fay lu ma sëkk ma ñëw. Sama loxo oyof na le. C'est que gars yi ñoo fayatul tur bi. Lu mat 20 personne nga bëgg leen a fay ay 10,000 ak 10,500, loolu moo ma yëkkateetul. Soo paree ku nekk am 600 ak yooyu, loolu moo ma yëkkateetul.
Surtout ay mag sax.
Surtout ay mag nga ñu bàyyi seen lépp. Léeg-léeg mag ñi, barke Mouhamed, sama troupe bi ay jàmbaar lañ de. Léeg-léeg dañuy am programme mu war a départ fii 8 heures. Duñ duggee seen kër guddi la. Bàyyi seen njaboot. Di gërëm nag seen i jëkkër yi nga xam ñoo leen di bàyyi ñuy dem. Billaahi walaay talaahi.
Est-ce que tamit loolu yomb na si en tant que ay jigéen?
Dafa jafe.
En tant que ay jigéen, yow nga jiite leen, est-ce que loolu tamit yomb na? Man loolu daf ma jaaxal ba léegi. Ndax parce que dama naan Malick moom dafa nekk xale si kanamu maire yi.
Déggoo.
Mu jiite leen, maire yi déggal ko, lépp nekk benn. Est-ce que tamit yomb na ñu bàyyi seeni sët, bàyyi seeni borom kër, ñëw ànd ak yow? Est-ce que tamit yomb na si 400 bi ñu leen di jox?
Xam nga yaabooy, jub rek am solo. Su fekkoon Malick dafa am neneen nu mu mel, wala mu dëng, wala mu def li, jigéen ñi dem nañ bàyyi ko bu yàgg. Su ma demee jouer ji programme, bañ naa premier ka may fay, dama naan ko doo may fay, ñëw fu ma toog si mbooloo mu ñu ñëpp nga yëkkati xaalis ni ma am Malick, xaalis baa ngi. Du ma dem taxaw fa ne ñu naan Malick lii ak lii. Moo tax man la jub rek, jub boobu ma jub moo tax tey femme yi fu ma jug ñu ànd ak man, fu ma leen aywa ñu ànd ak man, ñu dem jouer ji.
Léegi da ngay voyager lu bëri wala fii rek ngay nekk?
Waaw, sama voyage yi ñaari yoon laa mus a voyage yi. Sa voyage bi mën naa ne Sénégal la fii, benn bi dem nañ fi Podor, dem nañ fi Casamance, dem nañ fi Gambie. Waaw, benn yoon daal lañ waroon a am voyage boo xam pour avion bi, yéeg avion pour dem la. Lu ndaw moo ko yàq si ñaari mbër yi boobu, promoteur moo ñu naroon a yóbbu, lu ndaw moo ko yàq ba nee suba la sax la affaire bi yàqu. Man ni nag lu warta am moom mooy loolu daal.
Ah, la affaire bi yàqu. Waaw, loolu lu warta am rek du am. Ba tey gis naa la ci benn làmb, lu metti dal la fa, ngay feccandoo ak sa troupe, ñu sànni leen foofu lakk la maser.
Waaw, dëgg la.
Loolu nan la demee woon jour boobu?
Waaw, jour boobu nam demee woon, xam na nekk na loo xam lu doy waar la. Boobu dañuy joué ni ñuy joué di joué ba si yàgg, instant yi sonn naa trop. Xeex bu ndaw am fa, xeex ba mu amee gars yi loon xeex, kenn mënu leen a atte, si leen sànni grenade yi. Ban ko sànnee saxaar si dugg ma, ma fat. Ci la sonn trop ga trop sax.
Sonn nga de.
Jour boobu seen maa dund ba heure bi, maa ngi sant Yàlla bu baax.
Man metti na de, mu mel ni affaire yi yombul daal.
Xam nga sonn, affaire bi dugg la nga dem. Waaw, metti na trop.
Les jour boobu noonu, yow ak sa bëgg-bëgg, loolu nan la demee woon ci yow jour boobu noonu?
Waaw, jour boobu mën naa lu war a am la trop, lu war a am la. Di si gërëm nag sapeur yi nga xamante tey ñoo ma sauvé tey ba ma mën a toogaat tey ak yow nii di wax tey.
Di wax ak man.
Ci lu woon ñoom kon man nee naan Malick ba mu mooy loolu daal. Jour boobu métti na trop. Xadar laay joué, man du may def xadar laay defee ba pare instant yi dama sonnoon trop. Xalaatal ku sonn nga ñëw jël benn saxaar boo xam day xeeñ kaani la xaw ma mu dugg la, doo mën a nooyi.
Day metti.
Jour boobu métti na trop daal.
Mu nekk lu metti. Waaw, gis nga niñ naan li nga nekk rek si la la ay tolof tolof di dabee, si la lu ne baax di dalee, si la la naqar di dalee. Mu mel ni yow jour boobu naxaru mbégte lay doon ci yow.
Dëgg la.
Ndax parce que maire yi nga àndaloon sax metti woon na torop si ñoom torop. Keroog ñoom bi nga paree, bi nga toogaatee, yow sa xel si lan la dem?
Ba ma toogaatee dama sant Yàlla bu baax, ndax jour boobu ba ma affaire bi dalee, sapeur bi yóbbu ma ci la maire yi bari doon loon jooy jour boobu pour ñoom Malick Seye. Maire yi bari doon jooy. Ba ma si jugee ba liwaat, dama santaat Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Xam ni Yàlla rek mooy buur. Mënoon na faa jëlee sama bakkan, waaye nag sant Yàlla bu baax a baax. Ma metti na, waaye jëlee naa si mbégte. Ndax ba nga paree ku nekk woon na ma Malick lii ak lii, loolu rek moo tax ma gën a góorgóorlu si Sénégal gii. Man dama nekk nitu nit ñëpp.
Dëgg la.
Billaahi wallaahi tallaahi. Nit ñi bëgg ma lool. Kon war ma fee def lu ñaaw mukk si àdduna. Waaw.
Mu mel ni waroo fee def lu ñaaw noonu. Tey jii dañuy gis ne seen troupe bi ak xale yi ngay àndal, xale yu ndaw yi ngay àndal, est-ce que tamit yomb na nga yor ay xale yu ndaw tamit, surtout génération bi nga xam ne téye xale dafa jafe, téye mag moo gën a yomb ko téye xale, ndax xale yi të nañ, dëgër nañ bopp, yow nga yor nañ, ndax mën nañ tàggoo répété si yow, génn dem doxi say seeni soxla. Est-ce que yow conséquences yooyu si gannaaw après ndax doo ko sóoraale?
Laaj nga ma lu am solo. Xale yooyu, xale bu lébu dëgg du jàdd mukk, su nee répété la jëm dañ koy bàyyi mu dem.
Lébu xamul affaire yi caaxaan.
Malick, la moo tax lébu yi dëgër fit? Suñu waxee ñu naan lébu duñu def lii.
Billaahi wallaahi tallaahi.
Lébu yi dañoo dëgër fit.
Dañu man la lébu xamul caaxaan.
Xamul caaxaan dëgg, waaye dañoo dëgër fit de.
Dañoo Du musa ja lébu saa yu jàddee rek dañ koo tooñ.
Des fois lébu yi dañuy jàdd de.
Lébu saa yu jàddee rek dañ ko histoire am isa xam na lu tax ñu naan dafa bëri histoire.
Bëri histoire.
Lébu mais benn amul naqariwul deret, neex naa wax nit ñi ñooy toog naan lébu yi dañoo bëri histoire affaire yi. Xoolal ku leen songu. Nit yow su ma la tooñee nga dal sama kaw moo gis sa jikko. Lébu amul benn problème, ñoo gën a baax, ñoo gën a tebe. Joxe rek bàyyi la ak ñoom. Ñun suñ demee ba amuñu dara, maye suñuy suuf, suñuy suuf bàyyi lan maye ba amatuñu dara. Lébu rek mooy yëkkati teere lumb wala suuf di maye. Amul keneen ku ko fay def.
Mu nekk lu am solo. Waaye ñëwaatal si question bi, xale yi ak xale yi.
Waaw, xale yi ñoo gën a neex a sax yor pour mën mag ñi.
Xale yi.
Ndax xale yi mën naa ne papa lan may wax.
Papa.
Man seen papa la.
Mu mel ni da nga am benn kii bu sa dig buy dox sa diggante ak ñoom.
Waaw kay, ñoom papa Malick lan may wax. Ku si jugee sa kër di dem répété, sa yaay daf may woo ne ma baa ñëw egsi na, ma ne ko egsi na. Suñu ñibbee ten ma woo leen ni leen pare leen, ñu xam ñu pare nañ. Wax dëgg Yàlla, xale yi ma yor neex nañoo àndal trop, dañ maa déggal ñoom. Wax dëgg Yàlla, dañ maa déggal sa duñ jàdd fenn. Ba ñàkk suñ paree ñun ñëpp ñooy def groupe àndandoo, ku si nekk nga dugg ma génn demaat, kii dugg ma génn dem, ba mu des man kese dem ñibbi.
Yow yaa leen di yóbbu daal, kenn ku nekk sa kër.
Maa leen di yóbbu.
Répété.
Voilà.
Répété bi nan lay demee? Chaque jour ngay répété ak ñoom wala da nga jàpp si semaine bi, semaine booy répété ak ñoom?
Semaine bi si nekk dama si répété ñetti yoon. Lundi laay répété, jeudi ak samedi. Waaw.
Lundi ngay répété ak jeudi ak Mu nekk lu am solo.
Ak samedi, waaw.
Ba tey rek ñu ngi seen émission bii di aada ak cosaan. Nee naa leen duma ko taayee di kaw saa su nekk aada bi may génne ak cosaan bi may génne. Malick, ba tey ñu des ci troupe bi. Ndax yow da ngay ndaw ràbbin, si yan bërëb lañ ko mën di feccee? Feccee si rawante gaal, ndax gis nañ ku si mel ni gaal gi ma toog, des fois day am ay rawante gaal. Des fois de gars yi dañuy toog si tefes gi di def seen fecc wala ay kii. Fan ak fan lañ ko mën a feccee?
Mën nañ
Ak ñi nga xam ne dañuy boole ñaari tëgg yi, lan nga leen di wax?
Waaw, damay ñëw si bi nga ma laaj léegi nii. Muy ndaw ràbbin at gumbe, mën nañ koo feccee fu ne.
Fu ne.
Léeg-léeg nga gis mool boo xamante ni yeb na gaalam dem jàpp ji jën, uti jën. Su demee ba indi jën bi ba pare, su kontaanee, su ñëwee day dem woo tëggkat yi ñu ñëw.
Ah, day woote.
Day woote, ñëw leen, jàpp naa du ñëwee dañuy gumbe fecc ndaw ràbbin, ndax dañoo kontaan, lan jàpp moo sedd seen xol.
Lañ jàpp moo sedd.
Dañ koy fecc si tefes, di ko fecc si mitin, di ko fecc fu nekk mën nga koo feccee. Suñ cosaan la. Fépp koo xamante ni kilifa diine murite nga fa toog, war nañ faa mën a dem fecc suñ cosaan, wan leen ko, ndax ñoom, attention, que kilifa lébu yi nekk ni dañoo bëgg cosaan. Rawatina ki nga xamante ni mooy jaraaf Youssou Ndoye.
Jaraaf Youssou Ndoye.
Jaraaf Youssou Ndoye, kooku dafa bëgg cosaanam. Lu tax ma wax ko, dinaa dugg si domaine boo xam ne laajoo ma ko. Day def chaque année, day teg benn coupe bu ngand boo xamante ni pour troupe ndaw ràbbin yi la. Yoof, Wakaam, Barñi ba ñangal, tubaab jalaaw yëpp. Yàlla def bu mujjee def nii troupe Caari Géej, si télé laay waxee ñu koy dégg, troupe Caari Géej ñoo ko jël.
Mooy sa troupe bi yow.
Sama troupe bi ma yor tey ñoo ko jël. Muy ngandab coupe.
Ñoo jël kii bi.
Ñoo gañe dëkk ba mu xam ni fa la dëkk, muy Wakaam. Ci leen bokkoon si final boobu.
Ah, si lañ bokkoon.
Arbitre bi joxeegul sax victoire, kan moo gañe. Dañoo joué du joué ba si yàgg, jaraaf Youssou Ndoye moo njëkk a jug, moo jug taxaw ni jox leen ñi lii bi, coupe bi. Wakaam bépp ànd seeg ñun. Loolu nekk si man mbégte goo xamante duma ko fàtte mukk.
Mu mel ni sa diggante jaraaf Youssou Ndoye da leen di jàppale wala da leen di taxaw si li ngeen nekk nii?
Xam nga, wax nga lu am solo. Kooku dafa nekk sama nit, sama xarit, sama lépp. Fu mu ma fekk, billaahi wallaahi tallaahi, fu mu ma fekk daf may taral. Man Malick Niass, jaraaf Youssou Ndoye fu mu ma fekk daf may taral. Programme bu mu am, balaa woo kenn koñ ba mu dëkk, daf may woo: "Malick, foo nekk? Lii ak lii." Mën ko waaw. Ba rawatina Alaaji Maxtaar, ñoom ñëpp. Kilifa muri di kii lébu yi fi nekk yëpp samay nit la, aw maa kenn xaar maa Yàlla.
Ñoom jaraaf yi, lan mooy seen rôle?
Loolu dafa am solo trop si dëkk. Gis nga ki nga xamante tey moo ma génn télé ba ñëpp xam ma. Tey muy maxu lébu gi. Dañ koo fal barki dem boo njaay ndombal tànk.
Maxu lebu gi.
Maxu lébu gi. Tey fi nekk mën naa ne woyatul, kilifa la. Kilifa la léegi, woyatul. Ñu ndombal tànk ñu leen takkal day baax si dëkk trop. Jaraaf tey lan ka takkal muy jaraafu Wakaam, maanaam dafa mën ni comme mooy chef de quartier Wakaam. Dafa mën tey mooy borom dëkk ba sa Wakaam. Loolu dafa baax, ñun lébu yi loolu suñu cosaan la. Ay jaraaf, ay ndey yu réew, yooyu yëpp dafa baax daal.
Waaw jaraaf, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Waaw, dañuy dem régie rek seetaani benn témoignage, dellu sewaat ci émission bi.
Malick dafa doon nit koo xamante ne depuis ñu ànd ak sunu yaay la ba tey jii. Donc ñun bu ñuy wax ci moom, bu ñu wax fii ba suba sax duñ fi jóge, parce que doon nit koo xamante ne nii dafa maasee ñëpp, toog loolu luñ ba wàccee boppam comme ñun, tolloog ñun. Lu ñu mënti def tonton Malick duñ ko wax, duñu wax dara, lu ne lañ koy yekk, duñ ko wax dara, dañ koy cokkaas di ko wax lu ne, mais moom fi mu teelee tey wàccee boppam tama loolu yëpp mënoon na ko see bañ a fekk. Non, yombul, parce que moom kenn xamee ko si lu ñàkk fayda, parce que moom doon nit koo xamante ne nii bu bëggul nga wax ak moom ay waxi sore yi sax doo nekk, parce que am nañu ñëpp yamuñu, dañuy tey dañuy bëgg ñëw dugg si yow yàqal la sa mbir, mais moom boo ñàkkee fayda, xamoo sa bopp, amoo classe, du ànd ak yow. Loo xamante ne nii ku la gis rek dalay ñee, ndax li ñuy fecc ku la gis rek day kontaan si yow, danaan carrément même buñ soloo sax danaan ñu carrément li ngeen sol rafet na, te parce que loolu ñoo ñu ñuy wax ñoo ñëpp moo tax ma dem ba am fit te xam ne carrément tonton Malick mii doxul si du ñàkk fayda, moo tax ñu ànd seeg moom.
Ndax sama yaay moo ci bokkoon, ma sama yaay bokk ci, ma gis lu ma neex ak tamit moom li ko ci dugal, man mu doon loo xamante ne nii mbégte la ci man, man ma dugg ci, ndax dafa nekk loo xamante ne nii aada la ak cosaan. Mënoon na tamit ne du ma seen morom ma ngeen may wax lool, am naa doom ñu leen mag, mais deful lool, jàppee nañu comme ay doomam. Mu gën ñoo jàpp rek te xam ne ñun ay xale lan, ñun tamit ñu ngi koy comprendre bu baax, te xam ne incha Allah rabbi lu gis si ñoo si ñun loo xamante ne nii lu koy jaaxal lay doon.
Waaw, sama digganteeg Malick du xarit, du àndandoo. Suñ ñaari maam dañoo bokk ndey ak baay, parce que sama maam bi jur sama yaay, sama maam bi jur sama papa ak maamam bi jur yaayam ñoo bokk ndey ak baay. Noonu lañ bokkee maak Malick. Yombul macha Allah, non non, yombul macha Allah, waaye dangay xam ne rek liggéey la rek, ndax liggéey moom bu dee sàccoo fenoo leneen loo def amul benn problème. Waaw, loolu li ma ko ciy digal mooy moom xam na soxlaam te am na fulla, am na fayda te yàqalu ko dara it. Li ma koy jiite moom xam na li mu war a def, te chaque jour macha Allah ndaw rabin gi ak li mu jiite jigéen ñi amul benn problème, parce que yàqalu ko dara, am na fulla, am na fayda, am na jom, yàqalu ko dara suñu digganteeg moom. Tey ñun dañoo xam ne liggéey la rek moo tax mu demee noonu. Macha Allah daal moom mu ngi noonu, xam nga sama jëkkër la nag, bëgg ma koo catu te temps yi sëy bi neexul, waaye daal moom foo ko làmb mu ngi fa macha Allah. Koy yokk daal mooy fi mu teg tànkaam bu mu ko teggi, na góorgóorlu tey namuñu dara ndax Malick spécialement man, ndax danoo bokk deret maa ngi moom, waaye moom nam ma dara ci moom, lu ma bëgg da koy def, lu keneen bëgg noonu, te li muy def njëkkewu ko ci àll bi, ci ñun ñi ay mbokkam, ci ñun la ko njëkkee, moo tax ñun namuñu dara ndax Malick. Dama koy ñaan rek Yàlla defal ko jàmm rek, mu gën a góorgóorlu ci lim nekk.
Waaw, ginnaaw bi ñu jógee régie ba pare, Malick, lan nga wax ci témoignage yi xale yi def?
Waaw, xam nga xale yi saxaluma leen tàngal, saxaluma leen lem, lu ne si man rek la ñuy wax. Ñoom ñoo ma gën a baax fuuf, billaay wallaay talaay, ñoo ma gën a baax fuuf. Tey ñi ngay laaj ñii di leen def témoignage, ñii seeni yaay maa leen yoroon si troupe bi ba léegi ñoom tey ñu ñëw si troupe bi nii. Ki nga xamante ne moom leen dem muy ki mujjee wax léegi seen fekk si salon bi.
Waaw.
Kooku sama doomu nijaay la. Ak xan ñu bokk lépp nag. Di ma defal lu ne. Wax dëgg Yàlla moo tax ma sawar tey, maanaam tey si émission bi ba nga xamante ni man daal xawma lu may wax waa Caare yi, waa Caare yi ngoogu daal.
Waa gis nga, xamoo looy wax Caaro yi, waa Caaro yi ngi noonu. Waa Rési ñu ngi may signalé ne ma carrément temps bi jeex na, dañ lay bàyyi rek nga tàggatoo.
Waaw, kon tàggatoo bi du yàgg, damay def rek di may sant waa Caare Géej, ndax doo fi nekkee di lim day yàgg trop. Sant Caare Géej gépp, rawate nga ki nga xamante ni mooy sama jigéen, sama xarit, di ma defal lu ne. Ma bëgg ko trop ci programme lan xamante, waaye léegi mën nañ maa ngi moom ñoo bokk ndey ak baay, muy ummili borom Angleterre. Kooku lébu la, moom laa njëkk a dóoral programme Pikine, génn mu génn cosaanam si Pikine, yaayam tudd mère Kiné Pay. Kooku dama koy sant spécial, du ma ko juwaatle kenn. Di gërëm nag sama kilifa yi nga xam ñooy sama kilifa lébu yi, ñoom ñëpp maa ngi leen gërëm. Rawatina ki nga xamante ne mag mooy yaay baayam Diouf bi nga xam moo taxawal tey troupe bi. Di gërëm ñëpp, di gërëm nag autorité Thiaroye yi, ñi nga xam ñoo fi nekk di xëccoo maire Thiaroye yi. Ñoom ñëpp maa ngi leen sant, di leen gërëm, di leen xamal nag affaire bi ku ni Yàlla, ku Yàlla ni yow la, yow la. Ñaan Yàlla mu bañ a am problème, bu mu am xeex, ñun ñëpp ay doomu Thiaroye lan. Di leen ñaanal Yàlla képp kuy sa wërsëg Yàlla jox maire bi daal.
Amiin yaa Merci beaucoup Malick.
Waaw, si daraje Seydina Mouhamed.
Nee naa leen émission Aada Cosaan rek, gis ngeen ko, woo nit ki mu wuy si la rek yombul, bañ ko soxlaa dañ daf ñu koo nangul. Maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Di
Waaye nag di gërëm sama ñaari soxna yi.
Tey su dul woon ñoom bàyyi naa.
Yaa ngi def lu la neex.
Ah déet, sama ñaar soxna yi ñoom laa waroon a gërëm.
Dëgg la, dëgg la.
Aaw buuru këram ak ñaareel buuru këram.
Malick, yow ñaari soxna nga yor.
Ñaari soxna laa yor.
Malick, foofu la ñuy tegee sa baaraam. Dañuy dellu sawaat ak yow. Waaw, gis ngeen comme lu ma ko waxee rek, fa laay jaare. Nee naa leen woo nit ki mu wuyu sa la yombul, bañ ko soxlaa daf ñu ko yombalal, yombalal ñu suñu liggéey. Di leen jaajëfal bu baax a baax, yéen ñi bëgg aada cosaan, di safoo aada cosaan, di jaajëfal ñi nekk sama ginnaaw muy mbayka sama xarit, di jaajëfal sama doom, gis nga Awa Sagna, di ko jaajëfal bu baax a baax, mu nekk jigéen ju man góor, di ko nuyu bu baax a baax, di ko jaajëfal, di wax leen ne aada ak cosaan, gis ngeen ma saa su nekk aada bi may génn ak cosaan bi may génne. Tey nag damaa ñëw sama mbokki lébu yi di leen wax ne nag jeexul de, damay xuus si lébu yi ba ci biir a biir. Xaar leen ma, maa ngi ñëw ak si yeneen lébu fii la si Oxy 7 TV, amul leneen.
Waaw, tey kontaan naa trop tey ba ma indee sama troupe bi nga xamante tey mën naa ne ba dama faa bàyyi mag ñi indi xale yi. Tey lii ñu sol ñi tey, kii mooy ay kaajaay la, moom la ñuy def, maanaam tukulóor ak lébu yëpp dañ koy sol, ànd ak seen per, seen caq yooyu yëpp daal. Maquillage bi am na maquillage yoo xam ne sax genre ñuulu tun lay doon, waaye heureusement defuñu ko daal, ndax jamono day dox nga lu dox rek nga ànd ak moom, moo tax ñu indi yoo xamante yu bees la. Waaye lébu dëgg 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 ba nga daa solu da ngay def ñëmal tuñ def yëpp daal, moo doon cosaan. Gis nga moo nekk nii, gis nga mooy kaay yëpp ay kaay jaay leen koy tuddee ak seen musóor yi rafet yi, jël seen i caq def. Macha Allah, xale yi ma àndal tey mën naa ne tey fu nu taxaw fu ne suñu jeexee rek Sénégal toj. Billaay wallaay talaahi, déggal nañ ma, samay nit leen, macha Allah. Lii nag cuub la, xam naa ku xam ndaw ràbbin ak sol ga ngay sol, cuub cuub la war a doon, genre cuub bu baxa la ñu sol ko nii, xam nga rek, macha Allah. Waaye nag sant Yàlla bu baax daal, mu nekk loo xam luñ bëgg la ñun, suñu cosaan la. Tey koo si génne ab sërëm moom ci ak juróom benn sër yoo xam dañ koy tegle te dara du feeñ. Moo tax tey mag ñi, mën naa ne mag ñi sax mën nañu seetaan ndaw ràbbin ndax dañuy kontaan.